Commencé woon nañ ci dikkaat, mu nekk benn polémique, mënees na ko tuddee noonu, ginnaaw bi nga xam te ni professeur Amsatou Sow Sidibé mi jiite Commission nationale des droits humains def na ko di sàkku ñu teggi loxo ki nga xam te moom moo di Farba Ngom. Donc nag loolu moo tax ñu bëri ni ay démarches am dafa am deux poids deux mesures, maanaam am na ñoo xam te mu ngi leen di jàppal tànk, te am na ñoo xam te ni seen i ñaxtu xëy na daf ci def léttu dégguma. Loolu moo tax benn communiqué de presse ñu daal di ko bëral ci turu benn mbootaay gu ñuy wax Collectif Zéro Impunité, te ki nga xam te moom moo ko jiite nekk Pape Abdoulaye Touré, bokk ci ñi nga xam te ni aussi ñoom fitna yi fi amoon 2021 jàpp 2024 dafa tegu ci seen kaw, ñu nekk ci victime yooyu leen. Communiqué bi laa leen bëgg a dëgtal ci kàllaamay Kocc. Dafay wax ci biir communiqué bi ne dégg nañu tey ci suba ñu jaarale ko ci presse écrite bi ni soxna Amsatou Sow Sidibé, moom njiital Commission nationale des droits humains, dafa saisir cabinet d'instruction pour sàkku ñu daal di may afiya kii di Farba Ngom, ñu épinglé ko ak rapport CENTIF di ko toppee lu jëm ci wàllum mbuxum, luubal alalu askan bi, waaye itam setal alal ju lewut. Mu ne ci loolee ñu ngay xamal Sénégalais yi ni 18 ci weeru juillet bi ñu génn, sunu kuréel gii ñuy woowee Initiative Zéro Impunité, ISI, daal di woon nay bind ab bataaxal jagleel ko Collectif national des droits humains ngir sàkku ci moom mu wax ci ni nga xam te noonu la ñuy salfaañi àq ak yelleefu nit ñi nga xam te am nañ ay loraange ci jéey yi nga xam te amoon na ci Sénégal. Ñenn ci ñoom am ñuñ ci faat, am ñuñ ci teg ay ngaañ, am ñoo xam te ni aussi am nañ ci yeneen xeeti loraange. Loolee lépp xewoon diggante 2021 jàpp 2024. Mu ne ci loolee nag daanaka def na 2 weer yoo xam te ni ba ñu leen jébbalee bataaxal bi ak léegi amuñu ci genn ak tontu, amuñu sax li nga xam te moom la ñuy woowee accusé de réception, maanaam luy firndeel ni soxna si jot na boobu lépp bataaxal ñu yónnee ko ko. Mu ne tekkaaral boobee nga xam te am nañ ko ci mbir mi ak nañu gaawtoo pour àddu ci mbir yi Farba Ngom dafay wone ni nag ñoom xëy na ni ñuy traité mbir yi xaw na amuk waroo. Mu ne Collectif national pour la défense des droits humains dafa nekk genn kuréel goo xam te ni dafa war a jóg pour aar àq ak yelleefu doomu aadama yi. Loolu mooy solo si. Tey itam nekkul kuréel goo xam te ni xëy na dañoo war a am xaaj ak seel ci mbir yi nga xam te ni dañu koy def. Mu daal di cee yokk ni daal di nañuy gis itam ni bu fekkente ni ki nga xam te ni moom la coow lii dal ci kawam dafa nekk koo xam te dafa bàyyi ko ci askanu Sénégal, moo xam ku ñu faat bakkanam la, moo xam koo xam te dañu ko torturer, teg ay ñaawteef ci aw yaramam, dañu seetlu ni Commission nationale des droits humains du ci àddu, daf ci ànd akuk tekkaaral. Wante bu fekkente ni mbir mi dafa nekk koo xam te ni kilifa la ci wàllum politique wala mu bokk ci yeneen i kuréel yoo xam te ni ku ràññeeku la lool, dañuy gis ni boobule kuréel dafay gaaw wax ci mbir mi, daal di interpeller la justice. Mu ne loolee nag dafay mel ni li ñuy woowee deux poids deux mesures, maanaam ñaari doxalin yu bokkul ci mbir moomule. Te itam dafay mel ni dañuy saaga mémoire ñi ñuy woowee ay martyrs wala ñi nga xam te ni aussi am nañu ay loraange ci fitna yi fi amoon ci wàllum politique. Mu ne te kuréel gii amul sàlloo doxalee noonee, dafa war a yemale ñi nga xam ni ñoo nekk askanu Sénégal yépp ak lu mën a doon li nga xam te moo nekk seen mandarga ci wàllum politique wala dayoo bu ñu am ci biir société bi. Mu ne nag ci doxalin googee nga xam ne am nañ ko, mu gis ni dafa niru lu jëm ci wàllum xaaj ak seel. Njiital googule kuréel di soxna Amsatou Sow Sidibé dafa mel ni dafa yónnee bataaxal boo xamante ni njeexital la du lu baax, ndax dafay wone ni lii di àq ak yelleefu doomu aadama yi dañu koy sàmm di ko sukkandiku ci nit ki ban dayoo la am ci biir askan bi, ndax woy politique la wala itam kii ndax dafa bokk ci ñi nga xam te dañu leen noot, fitnaal leen, maanaam ñi nga xam te dañoo nekkoon ay victimes ci li fi xewoon. Loolee tax nag mu ne ñoom seen kuréel gi, Initiative Zéro Impunité, mu ngay fàttali ni àq ak yelleefi doomu aadama yi loolee dafa doon lu ñuy woowee ay droits humains yu universel. Mu ne kenn mënu ko xàjjatle, kenn mënu ci am benn sañ-sañ boo xam te war nga ko def pour xañ ko doomu aadama yi. Ba tax na nag ñuy sàkku ci kuréel gi soxna Amsatou Sow Sidibé di jiite ñu jëlaat seen i responsabilité, défendre ñi nga xam te ñoom ñoo nekk victimes yi ak fu ñu mën a bokk, moo xam nga am alal, moo xam nga nekk néew ji doole, ak fépp foo mën a nekk, ñu yemale leen. Mu ne tamit ñu ngi fàttali commission bi ni leen soxna sii di soxna Amsatou Sow Sidibé mu assumer pleinement rôle bi nga xam te ni moom mu ngi koy jouer jamono jile, yemale ñëpp ci mbir moomule. Lu ko mooy nag ñoom nee nañ opinion publique bi danañu xam ni collectif boobee Dafa choisir, maanaam dafa tànn ak péete ànd ak ñi nga xam te ni ay boroomu daraja lañ, te ñi nga xam te ni askan la woo xam te ni xëy na seen kàddu jotul fenn fi, ñooñee dafa doyadil li nga xam te moo nekk seen i tawat ak seen i ñaxtu. Ki nga xam te moo signé bataaxal bi di wéy ci turu Pape Abdoulaye Touré, victime de torture et membre fondateur de l'initiative Zéro Impunité. Wax naa leen sànq ci njëlbeen ne leen ñoom wax nañu ni bindoon nañu benn bataaxal. Bataaxal boobu ñu ngi ko bindoon 18 ci weeru juillet 2025. Bataaxal boobu tamit jot nañ ci, ñu ngi ciy wax ci biir ne: à madame la présidente de la Commission nationale des droits de l'homme, demande de soutien et de partenariat dans la lutte contre l'impunité. Madame la présidente, mu ne maa ngi sukkandiku di la bind bataaxal bii nii ci turu initiative Zéro Impunité, collectif citoyen boo xam te ni dañu ko taxawal, ñi ko taxawal di ay victimes de torture ak nit ñoo xam te ni dañu jege ñi faatu wala ñi loru ci fitnay politique yi xam te amoon na fii ci biir réewum Sénégal, te itam ñuy sàkk yoon def liggéey ci ñoom. Mu ne li ko dalee juin 2023, moom mi nga xam te moo ko signé di Pape Abdoulaye Touré, victime de torture la, maanaam ay fitna yoo xam ne teg nañ ko ci deram, te ñi ko amal di ay ndawal buur ñoo xam te dañuy liggéey ci nguur en complicité ak ñoo xam te dañ leen doon woowee ay nervi. Mu ne déposé na plainte ci ñi nga xam te ñooy représenté yoon. Mu ne boobaak léegi def na at, wante amul benn njeexital boo xam te am na ko ci wàllum yoon. Mu ne nag moom du cas isolé, maanaam du wéetu ci, du ci moom dong. Ginnaaw jëmmam joojule, am na yeneen i nit ñoo xam te ni ay victimes lañu, te fi mu toll nii kenn waxul ci seen i mbir, amul kenn koo xam te da nga leen di layal. Mu ne nag yow su kuréel gi nga xam te yaa ngi koy jiite, nga xam te dafay sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi, war a tax ba ñi nga xam te ni xëy na dañuy salfaañe seen i àq ak seen i yelleef, nga jóg wax ci ñoom ngir nag li nga xam te moom moo di wàllum impunité mu jeex. Mu ne loolee moo tax nag ñu daal di la bind bataaxal pour daal di la yëgal ni ñun initiative bi nga xam te jël nañu ko, ñoo ngi sàkku ndimbal sur le plan moral ak ci wàllum yoon juridique ak institutionnel ci bànqaas yi ngir ñu taxawuñu. Ñu ne nag ñu ngi toog di leen déglu, waaye tamit bu ngeen ñu soxlaa, ñu mën leen a jottali bépp xabaar boo xam te ni soxla ngeen ko. Loolee itamit kuréel gi mooy lettre bi nga xam te ni wax nañ ko ci bataaxalu démb bi, ñu ngi ko defoon 18 ci weeru juillet 2025. Loolu nag dafay dikkaat ci débat bi nga xam te ni ñu ngi ko posé woon démb, mooy collectif bi nga xam te ni soxna Amsatou Sow Sidibé jiite na ko, ni nga xam te ni noonu la saware ci mbiri Farba Ngom, est-ce que noonu la saware ci mbiru victime yëpp, noonu la saware ci mbiru sénégalais yëpp? Parce que ñii depuis juillet ba léegi ñu bind nañ ko lettre, amuñu sax accusé de réception. Te gis nañu ak actualité bi jamono jile, mbiri Farba Ngom, profité na daal di saisir justice di sàkku ñu libéré ko. Te moom day xëy na dafa war a nekkal sénégalais yëpp, dafa war a nekkal ñëpp, peu importe boor boo mën a bokk, loo doon sa ngëm-ngëm ci wàllum politique, ci wàllum société, wàllum diine ak lu mu mën di doon, kuréelam gi daf la war a taxawu bu fekkente ni da nga ko soxla. Mais nag ñii li nga xam te nemmeeku nañ ko te moom lañ fi wax démb rek mooy doxaleen gi daal xaw na wute lool ci ñi nga xam te ay victimes lañ par rapport ak ay nit ñoo xam te dañ leen di toppe luubal alalu askan bi ci ay milliards yu bëree bëree bëri. Donc loolu moo tax collectif bi nga xam te ni ñoom Pape Abdoulaye Touré ñoo nekk ci biir doon ko ñaawlu, doon ko naqarlu vraiment ci doxalin gi nga xam ne soxna Amsatou Sow Sidibé am na ko.
Am na solo, Ismaïla Seck. Buri bu fekkente ni àq ak yelleef doomu aadama rek la ñuy xeex, ndax war na am kumba am ndey ak kumba amul ndey? Ginnaaw bataaxal bi nga xamante ni kii di Pape Abdoulaye Touré xam la ne biñ ko defee kii di professeur Amsatou Sow Sidibé, amul benn tontu boo xamante ni bàyyi ko na ci moom.
Waaw, ñun sax daf ñu bett, parce que démb bi ñu ciy wax, ñi ngi ne woon pourtant soxna si am na ñu gënoon jekk pour mu défendre leen, muy les victimes des événements de 2021 2024. Bi ñu koy wax boobu noonu, ñu yëguñu woon ni sax victimes yi saisir nañ ko, moom bind ko bataaxal. Depuis kañ, Ismaïla?
Depuis 18 juillet.
Depuis 18 juillet.
18 juillet 2025 lañ ko.
Juillet, ñi ngi ci septembre. Depuis 2 weer bind nañ ko ngir mu dox ci ay tànk pour que yoon mën a rendre li nga xamante ni nii mooy justice ñoom ces victimes. Ndeke ñun bi ñuy wax démb naan soxna si am na ñeneen ñu mu waroon défendre, ndeke ña mu waroon défendre sax bind nañ ko bataaxal, tontuwu leen, te recevoir nañ lettre, parce que lettre boo wala ñoom ñoo ko yàlla mention CNDH, su ma juumul, Comité national des droits de l'homme.
Des droits de l'homme.
Ñoom recevoir nañ lettre bi, tontu wuñ ci, yëyuñ ci, yàbbiwuñ ci, génnewuñ ci communiqué, joxuñ ci tànk, saisiruñ ministre de la Justice bi nga xam ne sax ñoom mooy seen tutelle, mooy seen kilifa. Donc li muy nduru mooy dugal sa bopp. Et li ci grave mooy c'est des comités yoo xam ne dañ ko créer pour sàmm ak yelleefu doomi aadama yi. Mais pourquoi ñu nekk tey di Di dugg ci cercle yoo xam ne xoolal, dañuy dugg ci yeneen objectif yoo xam ne du seen combat. La preuve, dama gisaat tey ñeneen ñi nga xam ne feneen la ñu féetee, comme ay Tahirou Sarr ak ñeneen ñi nga xam ni comme ay Badara Gadiaga. Ñoom tamit ñu ne lan moo tax soxna si wax Farba Ngom te waxu leen ñoom. Ñoom tamit bëgg nañ moom Amsatou Sow Sidibé génn na mu défendre Farba Ngom, défendre leen ñoom it, ñu bàyyi leen. Donc nga gis ne dugal nañ Sénégal léegi. Yow, lii mooy sa mission, lii mooy nga bàyyi ni naan ko wàcc sa ànd dem yéeg àndu jàmbur. C'est bàyyi boo bàyyee sa mission dem dugg ci yeneen mission yi, moo lay dugal nag ci waxi mbedd yii. Léegi ku nekk ne la ok, ñun tamit ay victimes la, défendre ñu, génneel communiqué wala envoyer le ministre de la Justice pour ñu libérer ñu. C'est ça, parce que dugg ci loo xam ne sa yoon nekku ci. Et malheureusement, les victimes wax nañ ko, lan la ñu nekk di gis. T'as l'impression effectivement, et mënoo dindi seeni wax, dafa am ñu fi nekkal borom doole yi, am ñu fi nekkal néew di doole yi. Yow daal, parce que am nga daraja, am nga alal, te na nga ko amee sax, c'est des interrogations. Ñun dinañ la défendre, waaye bu dee yéen néew di doole yi nga xam ne xëy na am mosoo leen occuper benn responsabilité, yoroo leen i milliards, yéen daal seen i mbir dañ koy jël classé ko, tànqam du ko mel ni yëguñ tinuñ. Lii moo nekk di am. Et ci communiqué bi dañu junj benn affaire bu am solo. Et pourquoi c'est et puis c'est très grave quoi. Lii soxna siy def, Amsatou Sow Sidibé, c'est très grave, parce que même Farba Ngom bi muy défendre, on parlait de li ñu koy tudd détournement yi ñu koy tuumaal, bokk li ko yoon di tuumaal jamono ji. Mais même dans la plainte bi ñu yóbbu CPI, Farba Ngom dañ ko tudd ci recrutement wu nervi. Ba tey leeragul dossier boobu, laalaguñ ko, dañ ko tuumaal, leeragul, mais dañ ko war a leeral, kenn xamul moo dem, mais tudd nañ ko ci ay recrutement nervi, lu ne tudd nañ ko ci. Yow nga ne da ngay défendre àq ak yelleefu doomi aadama, ay doomi aadama la leen jàpp, di leen rey, di leen torturer, di leen gaañ. Ce même collectif bi regroupé ñooñu noonu bind la bataaxal, tontu woo, mais dem nga pour défendre koo xam ne sax tudd nañ ko ci ay plainte yoo xamante ni mën nga Cour pénale internationale, ñu koy tudd ci wàllu recrutement wu nervi. Lii mënoo ko wutal qualification. Lii ñaawalaate la ak jéem a kokkali ay nit, du lenn lu dul loolu. Et damay rejoindre ci ñu bari li ñu doon wax muy désignation yi, parce qu'il faut savoir que Amsatou Sow Sidibé, ce n'est pas une organisation indépendante, ce n'est pas une organisation privée. Décret moo ko fa teg. Décret bi, je pense que le 28 mars 2025 la ko président Diomaye nommé par décret, teg ko ci bopp Commission nationale des droits de l'homme, muy CNDH. Mais il faut savoir que loolu dafay revenir aat ci question bi ñu doon posé benn jour ci affaire appel à candidature yi, parce que ci poste boobu noonu mu occupé, ñoom dañuy candidater, ku nekk da ngay soumettre ce dossier. Mais il faut savoir que malgré appel à candidature, président moo am ndigalu wala moom la yoon may ngir mu tabb moom. Finalement, dernier choix bi ci moom lay revenir. Bu gars yi candidaté ba noppi, moom mooy tànn benn profil ne ko tabb naa la. Donc question Amsatou Sow Sidibé bi daf ñuy delloo siwaat ci question appel à candidature yi. C'est-à-dire que appel à candidature, parfois conséquences yi la mën a jural, nga tabb koo xamante ni nii, tànn koo xamante ni nii bokkoo leen ay idéologie. Donc il va falloir revoir, il faut que gars yi revoir. Te il faut savoir que gars yi naan nañ ko fi jëlee, nañ ko fi jëlee. Gannaaw décret bi, mandaam dafay dem ba 6 ans. Ñi ngi ko nommé mars 2025 bii passé, c'est-à-dire que dafay dem ba, ñi ngi ci 2025, dafay dem ba 2031. Mars 2031 la mandat di jeex, un mandat non renouvelable. Bu jeexee nag jeex na, dootul mën a bokkaat, dootul mën a jiitewaat commission bi. Donc lii mooy problème ak appel à candidature yi, c'est-à-dire da ngay nommer koo xamante nii bokkoo leen idéologie, bokkoo leen ngëm-ngëm, bokkoo leen li ngeen di xeex, bokkoo leen les mêmes objectifs. Tey lii soxna si def, avec tout le respect bi ñu am ci moom, ci jaar-jaaram, ci xam-xamam, ci jàmbaaram en tant que jigéen, jaar-jaaram, lii mu def du dara lu dul insulter la mémoire des victimes. Moo tax affaire man de, bu doon maay nguur gii fi nekk, su ma amoon ndogal, affaire appel à candidature yi dama koy tegaat ci suuf ba keroog réew mi di jag, parce que réew mi jagagul. Wax naa ko benn jour, gis nga les éléments du système, am na ci ñoo xam ne ba tey kenn tudd leen, am ñoo xam ne kenn tuddugu leen ci rapport, kenn tuddugu leen ci def, kenn tuddugu leen ci dara. Mais xam nga ñooñu fan la ñu bëgg a jaar instant bii nii? Ci appel à candidature la ñuy jaar. Fu appel à candidature amee, ñu dem buruxlu dugal seen CV, te ils ont des CV béton. Ay CV la ñu yor yoo xam ne bokkul ak sama genre yi nga xam ne seen CV matul benn page. Ay CV yu 10 pages la ñu yor, ëpp parcours, ëpp lay diplôme, ëpp la jaar-jaar. Ñooñu seen CV boo ko jëlee teg ko ci balance bi ak keneen koo xam ne xëy na peut-être ay diplôme am bariwul, mais ci wàllu éthique, déontologie ak ngëm-ngëm am na lu mu gëm, kooku du faire le poids par rapport ak kooku. Donc affaire, le danger avec les appels à candidature mooy les éléments du système am nañ possibilité burux lu wàcc système bi, toogaat ne faax, te ay mandat la ñuy am yoo xam ne kenn du leen fa jëlee.
Moo tax ma dama gëm ni le régime de Pastef, seen affaire appel à candidature yi, naam dige la. Boo demee ci programme Diomaye Président, bind nañ ko fa. Mais pour man dafa war a am ay préalable, dafa war a am lu ko jiitu, muy defar réew mi ba noppi. Gis nga, bu ñu defaree réew mi ba mu jag, ba xam ne ku ne xam na place am, réew mi tegu na ci yoon, bu ñu neexee nag, bu leen neexee ñoom def appel à candidature. Fu Sénégalais nekk am xam-xam te xëy na peut-être intéressé wul ci politique, mën na ñëw servir, wane li nga xam ne mooy expertise am ci domaine ba nga xamante nii fa lañ ko tabb. Mais jamono ji tembe Sénégal toll ci jooyanti, defkat yi di buruxlu fu nekk, ku ne di déposer sa CV fu nekk pour mën a buruxlu bokkaat ci système bi, teel na pour def appel à candidature. Voilà les conséquences. L'exemple patent mooy bii: def nañ appel à candidature, gars yi candidaté, ñu jël tànn ci kenn. Gis nga ko tey, les victimes dañ koy solliciter pour ñu rendre leen justice, mu ne leen fa ñukk dem di défendre koo xam ne tudd nañ ko sax ci ay recrutement wu nervi. Tuuma la ba tey leeragul, mais enquête daf ko war a leeral, réglé guñ ko. Yow nga ne yaay kiy saisir ministre de la Justice pour ñu libérer ko parce que nee na dafa feebar. Te moonte je parle pas seulement des victimes. Am na Sénégalais boo xam ne tey ñoom Pape Abdoulaye Touré yi mën nañ wax nit ñi dégg leen, média bu ñu fëgg ñu ibbi leen seen i buntu, jox leen micro ñu wax, xam nañ leen. Mais y a des Sénégalais yoo xam ne amuñu baat. Tey boo jëlee fan yii ay jeunes yu ñu libéré parce que dañ leen tuumaaloon viol, ñoom ay Fallou Fall, xam nga Fallou Faye, Fallou Fall, ñooñu bu du woon puissance des réseaux sociaux dañuy maxe ci prison ba, dinañ fa maxe, kenn du lijjanti seen i mbir. Ñoom ñoo feeñ la, mais am na ñeneen ak ñeneen ñoo am ñi ngi ci kaso bi. Am na ñoo xam ne ma am na ku ma déglu benn interview, détenu la woon, mu ne moom bàyyi na ci prison bi ko xam dafa dof, suñu borom daf ko nattoo feebaru xel, mi ngi ci kaso bi. Am ay nit yoo xam ne ñi ngi sooxaale ay jàngoro yu gën a garaaw, ñi ngi ci prison bi. Ñooñu bu ñu génnee du ñu wér parce que amuñu suivi médical bi war. Au lieu de traiter ces dossiers là, au lieu de dem, man j'aurais aimé soxna si dem ci prison yi, prison bu ne mu dëgg fa tànkam, xool les conditions. Mais da ngay am liggéey doo ko fa def, bàyyi ko fa nag fu ñu ko dem di lijjanti loo xam ni war dëgg Yàlla sa yoon nekku ci. Et malheureusement lii yëpp, comme je l'ai dit tantôt, conséquence su appel à candidature la. Appel à candidature moo yóbbee Sénégal lii lépp.
Ndax Ismaïla di jur beneen pëccëxoo bu muy am, ndax comme tudd na Farba Ngom, am na ñeneen tamit ñu jóg ñoo xamante ne si ñu ngi ci kaso bi waxtu bi tembe, moo xam muy ay ministre wala ay DG, ñoom it nee nañ bu waxee ci Farba war na wax ci ñoom.
Mais loolu la buri wax sànq ni, je pense que c'est normal. Li wolof naan ku fóotal mbëtt roccil barke, wax na ci kaawu Farba, ñeneen ñi ci bëri tamit déposé nañ ay dossiers médicaux. Donc bu sukkandikoo ci état de santé wu Farba Ngom ba plaider ko pour ñu libérer ko, après képp ku nekk prisonnier rek tey ji te am dossier médical, dafa war a sukkandiku ci dossier médical boobu noonu plaider la aussi yow pour nga am liberté. Donc pourquoi nag mu taamu ci Farba Ngom? C'est la grande question. Am ñoo xam te ñoo gën a nekk ci situation bu urgent boo xam te ni nii war nañu mérité woo attention wu kuréel gi mu jiite, mais te defu ko. Donc dafay sentiment bi mu jur ci waa Initiative Zéro Impunité, sentiment boobu lay jur ci yeneen détenus, sentiment boobu lay jur ci Sénégalais yépp, jàpp ni kuréel yii ñu yaakaar, jàpp ni ñoom ñooy war a xeex suñu àq ak suñu yelleef, ñu teg leen fi, président de la République jël décret nommé ki koy jiite. Yooyu noonu nekkal lu ñu fi, ñun dañuy fi nekkal buur yi lañ fi nekkal, ñi am doole, ay politiciens wala ay boromi daraja, ñooñu lañ fi nekkal. Parce que nag nañ ko waxante dëgg, tey fii ñi nga xam te ñoom lañ fiy jàpp kaso yëpp, première chose bi ñuy njëkk a def mooy dem lijjanti ci benn dossier médical. Ñu ci bëree bëri mooy borom daraja yi, mooy ñi ñuy woowee les gros bonnets, ay politiciens lañ wala ay hommes d'affaires lañ, dégg nañ leen ci yenn yi. Li ñuy njëkk a def bu ñu leen tuumalee mooy wuti benn dossier médical, wut voilà seen situation sanitaire méngoowul ak condition carcérale, et cetera, et cetera. Léegi yow bu fekkee boo defee loolu rek, di nga am collectif bu mel ni CNDH bii nii bu ñëwaat topp ci ginnaaw, appuyer sa dossier, ne nañ la libérer. Donc finalement lan lay jur? Du ñu jàpp benn kilifa, peu importe loo def, bu ñu la jàppee di nga am ñu la plaidel, ñoo xam te ni ay bànqaas yu wér la ñuy doon, état moo leen fi teg, ñoom ñooy ñëw di la plaidel pour ñu libérer la. Mais yeneen Sénégalais yi, buri wax na ko, ki nekk ci kaso bi am feebaru xel, ki nekk ci kaso bi jële jàngoro ci biir kaso bi, et cetera, et cetera, ñoom ñëpp ay Sénégalais yoo xam te ni ay Sénégalais inconnus lañ, kenn xamu leen, amuñu benn dayoo bi ci sur le plan médiatique ak yooneen, kenn du leen dégg fenn. Ñoom moom lu leen dal kenn du leen kaasal, kenn du. Alors que initiative yu mel nii, ONG yu mel nii, organisation yu mel nii, ñooñu sax la ñu waroon a gënoon a favoriser. Te c'est très rare genre organisation nga dégg leen ñuy wax ci surpeuplement carcéral, c'est très rare nga di leen dégg ñuy wax ci wàllu les longues détentions, ñi nga xam te ni tey ñu ngi def des années, 2 ans, 5 ans ci biir kaso bi, ci ay délits yoo xam te mën naa am bu ñu leen jugé woon sax ñu acquitté leen, wala duñ tëdd sax moitié wu li ñu jot a def ci biir kaso bi. On n'en parle jamais. Mais dañuy wax ci ñoo xam te ni seen i dossier da lay leer ni ñi même bu ñu doon def procès sax, procès bi mën na dem plus de 5 ans, parce que tellement li ñu leen di tuumaal dafa rëy. Mais ñooñu la ñuy jox priorité, ci ñooñu la ñuy wax. Et souvent ñoom tamit bu ñuy kaas,
Du ñu kaasal koo xamante ni tey boo demoon tey nga sondé l'opinion, dañ naan kii dañ ko tooñ, deful. Te ñi ñuy kaasal toujours mooy boo sondé woon l'opinion, dañ naan la kii moo def li ñu koy toppee. Toujours ñooñu la ñuy préféré di leen kaasal. Donc nag xëy na dinañ dellusiwaat, xam ni dañu fauté, xam ni dañu def erreur, ñu jëm ko rectifier, te aussi wuyu ñi leen di interpeller, parce que dañ fi nekk pour lool, dañ leen di fay salaire pour lool, dañu nekk ci yenn privilèges yi pour lool. Donc nag nañ fi nekkal ñëpp. Képp koo xam te interpeller nga leen 2 mois sans accuser de réception, c'est pas normal. Donc nañ leen tontu, dalal seen xel yi tamit, won leen ni ñoom ci ñi ñu fi nekkal la ñu bokk.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.